Wala boo ma fekkee stade xaalis bu bari nga may may yow sama xarit nga.
Bu Malika ak Fils de Sadio. Un combat la boo xamante ni moom mooy tëj saison bi, mais combat bu am solo la.
Doomu ndeyu Giri borom Tëngéej, borom nag yeeg meew yeeg xar yeeg ngoog.
Combat bu am solo la ci wàllu làmb.
Barke yonent bi aca niital Giri. Waaw waaw, kookoy Giri sama xarit a ngoog.
Ndax ñaari xale la yoo xamante ne xale yu nekk ci yoon lañ.
Barke yonent bi ay billets yu bari la may may su ma ñëwee gàddu.
Gis nga waa Pikine noonu. Waa Pikine ñoom ñoo nekk noonu.
Giri mii ay billets yu bari la may may, waaye sama xarit dafa teew muy Mama yaa.
Waa Pikine ñoom ñoo nekk noonu.
Waaw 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 waaw.
Nee naa la xale yi duñ topp koo xamante ni mënta bëre. Wallahi, premier combat de la soirée. Bu ko defee dañuy daal di ñëw ci
Giri sama xarit.
Ayca Bébé Tidiane Faye
premier combat de la soirée.
moo nekk à gauche.
Ah,
Waaw waaw, kookoy sama xarit la.
Ayca Garga 2
ñaari mbër yaa ngi noonu.
que le meilleur gagne.
Ah, Bébé Tidiane Faye ak Garga numéro 2.
Ndeysaan. Ayca Boy Naar,
Ci combat boobu la ñu jëm léegi.
Boy Naar namm nañ la. Ah, namm nañ la.
Combat bu am solo.
Ayca Ronaldinho, man li ma neex ci Tëngéej dafa bari.
Bu ko defee ñu dem seetaan tuus bi daal di ñëwaat.
Waa kii maam lay la.
Ñu seetaan tuus ñëwaat.
La ilaha illallah.
Ayca Soko Sim.
Italie.
Ndeysaan. Hee, Karbala ngi noonu. Booy bu dangereux baa ngi nii. Ci Yàlla koro dama koy xool diggante ma ngeer ba mu yàgg sama dongo yi sotteeku ma yërëm ko. Ndekete yoo. Ayca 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 libu gi. Ayca giri bu gàmmaaji. Cey giri te ginda ah.
Waaw waaw, Giri eh. Ay Giri ñëw na, ne leen Giri ñëw na, yaay champion ñëw na, yaay bilaay Giri ñëw na, Giri daal ñëw na, ne ko Giri ñëw na, yaay Giri ñëw na, waaw waaw, champion ñëw na, waaw, champion ñëw na, ne leen Giri ñëw na, yaay champion bi ñëw na, yaay Giri ñëw na, laay ne ko Giri ñëw na.
Ayca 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 Ibra. Ayca.
Ana jibi lay woolooy, jibi lay woo, waaw, ne ko garmi baange, lay jibi garmi baange, bilaay jibi baange, yaay doomi ndeyu Giri lay woo, waaw, waay Giri ñëw na, bilaay jibi ñëw na, ne ko jibi ñëw na, yaay doomu yaay Giri kaay jibi daal xam nga jibi garmi la.
Mbokk yi, dañuy dem premier combat de la soirée. Ginnaaw bi nga xamante ni nii jóge nañu ci bàkku mi, ci tuus mi. Nga xam ne làmb am na ñoo xamante ni tuus moom moo leen fi indi. Làmb daa bëri loo xamante ni moom moo leen fi indi. Mbokk yi, premier combat de la soirée mi ngi noonu, Bébé Tidiane Faye ak Garga numéro 2. Bébé Tidiane Faye ak Garga numéro 2. Bébé Tidiane Faye moom la ñu jàkkaarlool, Garga numéro 2. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ne ko Giri ñëw na,
Tidiane Faye.
waaw waaw,
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Bébé Tidiane Faye, Garga numéro 2.
Ndorabin
Combat boobu mooy premier combat de la soirée.
Ndorabin Andorabin
Kenn ku ci nekk yaa ngi dox di jëm ci sa morom.
Almileta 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 ñille jam.
Garga 2 ak Bébé Tidiane Faye ba léegi. Ñaari xale yi ba léegi ñu ngi ci géew bi. Ñaari xale yi ba léegi ñu ngi lewto. Kur fañ dalagul, waaye congo amagul,
Ousseyn, ñu ngi lay nuyu.
dara amagul ba léegi.
Ñu ngi lay
Ba léegi ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Père Modou maa ngi lay nuyu.
Jékki-jékki gis sama téléphone. Affaire bi ñëw ci.
Ndeysaan.
Cum yow sama doomu ndey nga.
Ndeysaan.
Barke Yonent bi.
Gis nga ñaari xale yi ñu ngi jàppante noonu. Waa Bébé Garga mi ngi dóor.
Barke Yonent bi.
Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko.
Ndoy maali maram ndoy mu jóob bisa bi mu réer Baay Xaadim Ñang mbokk yaayam sëñ Modou Ñang may sa gay maram caam
Te xale bi dafay indi mbooloo. Waaw, dafay indi mbooloo. Dafay indi mbooloo. Bëre mag lay bëre.
Njaay ay dëggu
Waaw waaw. Loolu contact moo koy def. Di dem ci écurie bi di bëre. Gis nga ko. Gis nga taxawaayu Tidiane Faye bi. Waaw, mi ngi liggéey. Liggéey na. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw. Bërekat la. Ndax ni mu daanee ndaanaan na koy daanee. Waaw. Dafa am solo contact. Waaw. Ah. Day yomb. Waaw. Waaw, bilaay dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, macha Allah, maa ngi lay fay bu baax.
Billahi garmee ngi nii, maa la ko wax. Ay ca général bu Pikine.
Mi ngi noonu. Bébé Tidiane Faye moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Garga numéro 2. Waaye Père Modou, ma bàyyi la nga nuyoo. Nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV.
Waaw, maa ngi nuyu képp kuy seetaan Bantamba TV rek à travers dans le monde entier, diaspora bi, suñu mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di kontaan baax Bantamba TV, di rafetlu seen liggéey.
Ndeysaan.
Liggéey bi rafet na trop, kontaan nañ trop ci liggéey bi, parce que Bantamba dafay télévision askan wi, di télévision jeunesse bi, di doxal lamb bu baax nag.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ trop trop tey.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais tey Serigne Modou Niang moom moo woote, moo Niang production. Nga gis journée bi mu bëri ay xale loolu. Nga gis supporters yi ñëpp nekk ay xale. Dafa mel ni làmb fi mu ne nii mi ngi ci loxoy xale yi.
Waaw, bu ñu nee lamb ne ndaw ñi, la jeunesse sénégalaise, parce que lamb ndaw ñoo ko moom. Sëñ Modou Niang nag, yal na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana, ndax nit ku baax la woon.
Amin.
Waaw, nit ku baax la woon, ndax tey lii bu amee ginnaaw Yàlla moom la.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Niang continuité la, def na Sénégal loo xam ne dootul fay mukk.
Bilaay dëgg la. Ndeysaan, fils de Sadio moom moo nekk noonu.
Waaw, xam nga
Kooku moom mooy fils de Sadio.
ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Fekk ndaw yoonu ndaw du gaaw rek.
Ndeysaan, yoonu ndaw du gaaw.
Waaw, loolu rek la, mais ndaanaan la, bërekat la, champion la.
Ndeysaan. Xale baa ngi nii.
Waaw.
Kooku xale ginnaaw raay la.
Waaw, parce que Sadio
Waaw, xale Pikine la.
Ndiaye jur gi te bàyyam champion la.
Sadio Ndiaye baayam. Ndeysaan.
Waaw.
Xam nga Sadio Ndiaye barki démb dama ni ko dégg naa ku la mësaan a tuddal Serigne Babacar Sy nga toj pan bi.
Waaw, taalibe Cheikh
Mu ni ma ak leneen ak leneen dama koy toj.
dëgg la,
Ndax ooma sago ci moom.
parce que artiste la 100%, ndaanaan, xam naa ko bu yàgg, nekk taalibe Cheikh.
Artiste la. Waaw. Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Doomam tey bu nekkee ni tey suñu fierté la ñun, parce que yoonu ndaw du gaaw, tegle na ñaari defet, mais yàqul dara ci yoonam.
Ndeysaan. Waaw. Waaw. Yàqul dara.
Waaw, voilà, yàqul dara ci yoonam, champion la.
Tey la ko xale yi gën a wuy si. Ah.
Waaw,
Déggal loolu.
champion la.
Champion la, xale la.
Waaw, di ñaan Yàlla jàmm Sénégal rek, di jaale sama mbokk yi Touba, ñi demoon Touba ba ñibbi Diourbel def choc, muy samay askan, samay mbokk waa Birabar ma tëgg Jaañ Tamba yu ko yëpp, ñu ngi leen di jaale mbokk yi.
Waaw, surtout loolu. Ndeysaan. Waaw. Waaw, ndeysaan. Waaw. Waaw, ndeysaan. Ndeysaan. Waaw.
Juróom-ñeent nit ñoo dee, dafa metti.
Oh. Daf metti na.
Waaw, choc metti la, samay mbokk la ñoom ñëpp.
Maanaam kenn ku blessé rek metti na.
Waaw, asma la famille ñu bokk benn kër, demoon jaale ji bay ñibbisi, Yàlla def li gën ci ñoom.
Waxantuma laak famille. Oh. Ndeysaan.
Kon Yàlla na leen Yàlla tabal àjjana.
Oh. Amin waay.
Di ko jaale Birabar mu tëgg Jaañ Tamba yu ko yëpp, di ko jaale Sénégal, ndax Sénégal ñoo ñàkk.
Waa bilaay bilaay ndeysaan. Bilaay ndeysaan. Waaw. Mais Père Modou, Sénégal benn bopp la.
Waaw, lamb jaa ngi nii, kenn mënu ko xar ñaar.
Sénégal kenn mënu ko xar ñaar.
Ah Bamba, Sénégal gi ñoo ko bokk, lamb ji ñoo ko bokk, ñu ko defar, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lamb ji.
Waaw. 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 Nañ ko defar. Bilaay dëgg la.